Bu doon APR ab mbàjj la day, moom président Macky Sall ma ngi ko daal di sàngoo. Tey tàpp tàppal la des calal ba naan kon Amadou kaay tëdd fii sama wet. Dëgg la, mën ngaa bañ a sàngoo mbàjj mi, waaye jàppal ni doo liw te weñ du la laal, du la biiw. Yéen kaay di média bi mel ni ku ko duppee akub teg xel, daal dinañ koy tegaat ci bopp Alliance pour la République moom président Macky Sall. Laaj nag daal di sampu ci lan moo tax moom président Macky Sall mi nga xam ne nee na jeexal na ci Sénégal ñetteeli mandat, moom bëggul ba na leen ak seenum réew. Tey jii lan moo tax Sall moom daal di nangu ñu ne ko coppet, daal di tegaat ci bopp partem bii di APR? Yéen kaay bi naan man en tout cas moo wéy di jiite parti bi moom président Macky Sall. Geneen laaj ngi, ndax Sall nag bëggul daal di wéy ne di joxoñal directoire politique bu APR bi nga xam ne fu Sall joxoñ rek ñu daal di kupp. Mbaadu nag moom président Macky Sall dafa tàmbalee way way woo xam ne mën naa këpp gaal di ko way nag ci tefes, ndax nag bàyyi ba nga xam ne samp nañ Amadou Ba ca bés bañ ko doon sampee, ñu soppi mbir ma nag di tampal président Macky Sall ay raay ka grade, naan kon parti bi yaa ngi ci doy ci bopp bi, taxawal Sall, bul dem, bul able te bul ko tayle. Mame Mbaye Niang ci Vox Populi naan dara, moom Sall daal moo ma fi bàyyi, bés bu takkee ay kaagam ki bagaasam ma daal di koy may fa yàllaahu. 24 heures yéene kaay naan man may ma ma ñëw rek ak Mame Mbaye Niang. Walf Quotidien mel ni ku naan kon mënoo cee ñàkk wax di, ndax am nay kurpañ tell yoo xam ne mi ngi bàyyeekoo ci seen biir parti bi te mi ngi dal nag ci kaw Amadou Ba mi wel. L'exclusive yéene kaay naan kon xanaa gisoo bu Farba bi gannaaw ba ni investir Amadou Ba la jël suuf daal di xëpp ci cere ji, naan kon yaakaar loo ñu rek yow. Le Témoin yéene kaay naan en tout cas investiture am bi bari na ay nit. Bés bi le jour naan kon Amadou Ba def fa ay waat naan naa wee liggéeyu président Macky Sall, dinaa renforcer APR. Président Macky Sall naan kon yow Amadou langaamul sama bilan rek, gis nga boo langaamoo ci sama ñaari mandat yii, sénégalais yi faw nu jox la bopp. Le Soleil yéene kaay naan maan moom président Macky Sall nee na ko xam nga dañ la baleel yoon bi lay ko ba mu set wecc. Kon Amadou yaa ci des, doxalal yow ci boppam, yaa ñu war a wan ne lii ñu la tabb nag matale nga ko daal di gagné élection yi. L'Enquête naan kon démb président Macky Sall sedd na lool, waaye Sall sedd na lool, boole koog nag di jël ay missile tuy tuy di ko sànni wel, ndax xaajaloo bi am ci biir partem ci boppam moo ko neexul. 24 heures yéene kaay naan man en tout cas Mame Mbaye Niang moom nëbbuli dëggam di nee na candidature bu Amadou Ba bii xel ci boppam moo ko nanguwul. Man nag dugguma ci politique akub làmbaatu, xam nga man ak Souleymane Jules Diop ñoo bootoon candidature bu Amadou Ba bii di roñ-roñi daw ak moom. Tey jii nag ñoo ko wàccee ndànk. Mame Mbaye naan xam nga la moo tax ñu wàccee ko? Problème mu confiance la, waaye tam problème mu engagement. Ñun daal ñoo xool ba seppali, wóolootuñu Amadou Ba ndax ñaxalul waa APR te it sonnalul waa APR, te Amadou Ba mii dama koo sax wóoluwul, ndamam ci boppam laa amul xel. Mame Mbaye naan sama kàddu genn la, moom moo di man ci boppam maa jàppalewul Amadou Ba. Tribune yéene kaay naan kon boobu APR nga neex wala ñu war a samp Amadou Ba, moom président Macky Sall fëgg dënnam mel ni ku naan parti bi benn buur a fi am te man a man Sall ngaari lam tooro Bourguédé, mel ni ku naan kon yaay sama candidat nag dëgg la, waaye parti bi moom maa koy jiite. Le Quotidien naan kon président Macky Sall ma nga passé test. Washington di daal di rafetlu la nga xam ni président Macky Sall def na ko diggante liberté publique yi ak xeex yi nga xam ni moom Sall mi ngi koy xeex guerre ci réew mi. Libération yéeni kaay naan man Malal Diallo picc responsable APR ji da Caaroy kaw ma nga naan en tout cas xëccoo yi xiiroo ŋaayoo gii day baaxul ci ñun. DG ak ministre yi ñoom képp mënu ñoo tax a gañe di faaw ñëpp nag dugal seen loxo buñ bëggee am ndam, ndax fi mu ne foofu la mbir yi toll. 24 heures yéeni kaay naan kon xanaa déggoo Souleymane Jules Diop ak Mame Mbaye Niang da nee nañ keccet leen ca, jàppale wuñ tay Amadou Ba, jàppale wuñ ko ëllëg. Tribune yéene kaay man joyanti yoon la Aïssata Tall Sall naan ay mesures yu yees moom Aïssata Tall Sall jël ko ngir nag détention yi yàgg yi mu daal di jeex ci réew mi. Vox Populi naan kon boobu juge Ousmane Kane ma nga naan réforme yi nga xam ne bëgg nañ ko mënta ne, ndax fi mu toll nii bëgg nañ loo xam ne daanaka dañoo bëgg jiital buum bi laataa xar bi di ñëw. Aïssata naan leen nan ca ne rek buñ ko tàmbalee mënees na caa gis njariñ. Juge ba naan kon tàmbali gi ci boppam day am lu mu àndal te nekku fi. L'Observateur naan booba Aly Ngouille Ndiaye ngay wax di xamle kàddu yi nga xam ni maître Moussa Diop tuumaal na ko du dëgg, te naan du yàq ay nit moo lay tax a am nguur. Moom Aly Ngouille Ndiaye naan Amadou Ba day bu jàllul deuxième tour du ko bett benn yoon. Terewul rapport ITIE yi am na jiixi jaaxa yoo xam ne am na ca doore ko ci contrat boo xam ne daal dinañ koy xaatim 2026 te dikkagul. Rapport ba di xamle ni secteur extractif bi daal dinay dugal ci 2022 bi daanaka 300 milliards ci suñuy koppar, lu ëpp 2034 ci ay milliards ñu jébbal ko fournisseurs yi 2022. Entreprise yi nga xam ne ñoo gàlloo pétrole ak mine ñoo ko amal ci réew mi. Ismaïla Madior Fall ne en tout cas dafa war di leer te rafetlu nan nag transparence bi, ndax secteur boobee daanaka 100 boo jël ci koomu réewum Sénégal, juróom-ñaari daanaka ci ñoom lay jógee. Libération yéene kaay nan man tës baa ngeeg Pouponnière bu Ndella Madior Diouf ba ñaar ci xale daal di fay faatu. Ñoom enquêteurs yi njortu ne ñàkkub toppatoo akub xiifa ko waral. Bañ ko laajee lan moo waral muy jël personnalité yi di leen tuddee tur yi, Ndella ne ambiance moo ko ci dugaloon. Enquêteurs yi njortu ne koppartoo ko ci dugaloon. En tout cas fi mu ne Ndella ci boppam mi ngi ci garde à vue. L'Observateur di ma xamal ne ci Géejawaay paa bi doon jàngal xale yi moo daal di jël daanaka 10 ci ñoom daal di leen di violer. Ban leen saytoo ñoom 10 xale yu jigéen yépp am infection. Yéen kaay bi dee média bi naan man daanelal ci man tës baa ngi ci man. Moom waa ji sant Njaay dafa jàpp soxnaam dóora dóora dóor ban koy toggali xewar. Fi mu ne waajaa nga kaso. Yéen kaay bi dee média bi naan man xam nga soxna si lu mu defam togg mbaxal te sëñ bi Njaay nee na buggul mbaxal ak lu mën a am. Mbokk yi ñuy ñaan jàmm te yendoog jàmm.
Ndiaga Diouf nag lañ ci daal di laal mu daat cee jaare ñàkk ba kanam. Maire bu Mermoz Sacré-Cœur yëkkati woon ay kàddu xam ne nag am na kenn ci nervi yi nga xamante nag jot na koo laal ci sooxu balu fetal. Ñooñee ñëwoon ci ndigalu yenn ci ay responsable yu régime ba woon di PDS. Noonee nag ñu mujj ko teg loxo atte ko laata rek ñu koy daan 2 atu kaso yi nga xamante nag 6 weer la ci tëdd jëm nag ci coup mortel. Jugement bu ne mel nag cour d'appel daal koy confirmer gannaaw appel bu mu defoon. Barthélémy Dias moom nag daal di introduire pourvoi en cassation, dana xam ana fan lay teg tànkam ci ajuma ji. Bu fekkee ni daan bi nga xamante ni cour d'appel jëloon na ko, ñii di cour suprême daan na koy dëggal, boo mel dina indi jafe-jafe ci Barthélémy Dias ci siège bi nga xamante ni foofu la toog jëm ci mairie bu Ndakaaru. Ñu fàttali sax moom di maire ba nag moom xam nañ ne du teew ci boobule jugement, waaye te du génnee benn koppar di ko jagleel njabootu Ndiaga Diouf nii ci ndàmpaay, te ñoom ñooñee di sàkku fay leen lu toll ci 20 million ci suñuy koppar.
Alassane Balde, dañuy des ba léegi ci wàllu yoon ak maître Aïssata Tall Sall mi nga xam ne mooy ministre de la justice, garde des sceaux, ministre de la justice. Démb ma nga woon ca Diamniadio di waxtaan ak chef de parquet yi, ñi nga xam ne ñoom la yoon may ñuy topp nit ñi ci loo xam ne moom lañ leen war a mën a àtte. Muy chef de parquet yi nga xam ne ñu ngi fépp ci biir Sénégal, at mu ne ñu daje waxtaan seeni biir. Waxtaan wa démb la ko laloon bokk na ci détention provisoire yi yoon war a topp nit waaye denc ko ci kaso bi, ndax dina yàgg dina du fa yàgg. Dañu ne délai yi nañu ko wàññi tam li nga xam ne moom la ñuy toppee ñu bëri ci ay mandat de dépôt yoo xam ne bu la yoon convoqué rek na la leer ne sa mandat de dépôt taxaw na, yooye ñu wàññi ko. Waaye waxtaan wa tam bokkoon na ci pôle judiciaire financier bi nga xam ne moo fi war a wuutu CREI yi ba woon, ndax woote nañu loi bi ci Assemblée nationale. Waaye démb lenn la gën a fës ci kàddu yi nga xam ne maître Aïssata Tall Sall yëkkati na ko, nee na képp ku yoon topp ba toppatu la, ñu acquitté la wala ñu relaxé la, amaana boo laajtee ndàmpaay lu war a mën a nekk la ñu jox la ko lépp, ci teewaayu Cheikh Ahmed Tidiane Seck ak Mansour Ndiaye.
Tey yu ñeel wàllu yoon ba ñu wàññi li nga xam ne moo di détention provisoire yi, magistrat yi ñoom di yëkkati ay sikki sàkk. Jëwriñ bi ñu dénk wàllu ku yoon, justice, garde des sceaux, moom di daal di dalal seen xel.
Kii ñu tuumaal, kenn waxul ni moo def, dañ ko tuumaal rek, war na ko mën a téye ba mu pare enquête ba. Loolu mooy détention provisoire. Mais dañu ne loolu su fekkee ni juge bi daf koy def, nañ fexe ba mu nekk ci diir bu gàtt, ndax léeg-léeg dañ leen di yóbbu kaso ñu yàgg fa. Donc dañuy naan am na wala amul, yéen a ngi saytu, parewu leen, nañ ko gàttal.
Nga xam ne ñoom dañ leen a jotoon a tëj ba noppi nag bàyyi leen te defuñu dara, ñoom daañu jot ci ndàmpaay ci àpp bu yàggul dara. Commission ba ñu taxawal ci Cour suprême moo solo woon lu ni mel.
Ñu ne loolu yëpp jaratu ko, dem leen Cour suprême. Cour suprême am na commission boo xam ne loolu rek lay saytu. Donc boo leen ñëwee, bu fekkee yéen a am dëgg, ñu jox leen dëgg. Dañ leen tëjoon, ñu dem ba ci mujjantal ba ñu bàyyi leen, ñu dem foofu ñu jox leen seen ndàmpaay, ñu am ko.
Ba mu jëlee kàddu, médiateur de la République xamal ne justice bi fii ci suñu réew dafa tëju, ngir ngëneelam nag faaw mu tijjeeku. Jëwriñ bi ñu dénk wàllu ak ak yelleefam moom jàpp ne sax faaw ñu daal humaniser li nga xam ne moo di décision de justice yi. La ñu néew la ci ay jumtukaay ak makkaanu justice, boole ci juge d'instruction yi ak cabinet yi. Loole bokkoon te la ñu doon weccante ci conférence nationale.
Mamadou Fofana, lu jëm nag ci longue détention préventive yi, loolu yàgg nañ ko jàmbat ci biir réew mi. Bu demee nag ba ñu war ko mën a gàttal, def naa lu jaadu lay doon.
Waaw, muy lu am solo également, parce que xam nga tamit kaso ñaanaluñ ko kenn. Rawatina xeetu kaso yi nga xam ne moom nañ am, surpeuplement bi, jafe-jafe yi nga xam ne conditions yi nga xam ne nit ñi ñi ngi koy nekk. Day baax nit ki bu fekkee ne téye nañ la, ñu yóbbu la en instruction, bien sûr, ñu war a mën a baral mbir yi. Parce que tamit nit ki toog 3 ans, 4 ans, voire 5 ans sans dossier évoluer, xooluñu ko, à la limite même peut-être mun na am dañ ko fàtte. Loolu nekkul loo xam te ne nii lu am solo la, lu neex la ci nit ki. Xaj na ne ñun ñëpp ay justiciable nañ.
Dañuy juum également. Mais li wér te leer moo di ne bañuñu correction, mais tamit bu fekkee ne teel nañ sëgg ci dossier nit ki, étudier ko, xool la ca mën a am, lan lay mujjee, je crois loolu day nekk loo xam te ne nii lu am solo lay doon. Beneen bi maintenant, pour pallier à ça, il faudrait que les cabinets d'instruction ñu mën ko yokk.
Tout à fait.
Parce que bu fekkee ne cabinet d'instruction yi bëriwul, le juge ci boppam, instructeur, il a une panoplie de documents yoo xam ne yëpp c'est des contentieux, mu war ko di ko étudier, et ñi nga xam ne ñii dañuy dem chambre criminelle, ñii nga war leen a àtte ci yeneen yoo xam te ne nii yeneen àtte la. Mais xoolal ñoo ñëpp, boo fekkee ne benn juge wala ñaar wala ñett ñoom ñoo ci war a sëgg. Donc loolu bu fekkee ne mi ngi am, day indi ay problème justement pour li jëm ci wàllum détention préventive yi nga xam ne day gudd. Il faudrait que ñu gën a yokk cabinet d'instruction yi. Bu ko defee, juge bu ci nekk, bu ñu la joxee ay dossiers, di nga ko mën a traiter peut-être ci 6 mois wala voire même un an, après nga mën a vider le contentieux, parce que loolu aussi dina tax nit ki dootul mën a yàgg ci fi nga xam ne moom mooy prison. Mais également am na leneen loo xam ne abordé nañ ko te mu am solo, moo di lan? Téye nit ki ba pare fekk deful dara. Am na ci ñoo xam ne bañ leen doon téye, xaj na amaana na ña nga doon liggéey. Am na ñoo xam te ne nii dañ ciy jëlee benn mbir moo xam te ne nii bu doy waar lay doon avec la dislocation de leur famille. Soxna sa day dem, njaboot ga tasaaroo, nekk ci yeneen. Xaj na yaa ngi doon liggéey di daan sa doole, mënatoo ko, perte nga sa liggéey parce que yoon mi ngi la téye. Te loolu sañ-sañu yoon la mu téye la pour leeral mbir yi ba pare mu doog la kii. Donc loolu nag bu demee ba am en cas d'acquittement, au moins nit ki ñu mun a xool kat lan nañ la mën a ndàmpee ak lan nañ la mën a jàppale. Bu ko defee, je crois dina mën a tax lépp lu jëm ci wàllum longue détention préventive yi quand même dinañ ko mën a lijjanti, de telle sorte que le justiciable au moins dina mën a dem. Bu fekkee dañ koy téye, ñu téye ko ci anam yi mu yelloo ak anam yi mu waree, ak également temps bu yem boo xam te nii dinañ mën a quand même vider son contentieux. Bu ko defee ñu mën a jàll ci leneen.
Tout à fait. Justice bi di teel a létt gaa yi wala teel leen a firi dina ci am solo. Ci justice la ñuy des ba léegi, wàllu bokk wàllu yoon ak Ndella Madior Diouf mi nga xam ne démb ba léegi mi ngi ci loxoy police, ndax dañ ko demoon jëli yóbbu ko sûreté urbaine bu Ndakaaru. La ko waral nag mooy ginnaaw vidéo yoo xam ne siiw na ci internet bi, réseaux sociaux yi, di wone pouponnière am. Ay image la yuñ fa filmé pouponnière am Kër Yërmande fii ci Ndakaaru, filmé ay gone yoo xam ne boo leen xoolee da nga leen di yërëm, ndax da ngay gis ne amaana lekk ñu ba suur wala sax toppatoo wuñ leen toppatoo ga ca war. Loolee tax nag ba yoon joxe ndigal di lijjanti ay mbiram. Depuis démb nag kon mi ngi ci garde à vue ci li nga xam ne moom la ñu gis, ndax li nga xam ne moom la ñu gis ci internet bi. Waaye déggoon nañu Ndella Madior Diouf, ginnaaw bi vidéo yi siwee, moom mu réagir, mu ne ña ko def ak ña ko filmé ay nit lañu ñoo xam ne joox nañu ci moom, infiltré ko, te du kenn ku muy ay opposant yu ko bëgg a yàqal ci wàllu politique. Ñu waxtaane meneen ni wala boog da nga ciy wax, Mamadou Fofana, image yu doy waar en tout cas.
Mais xam nga, c'est que.
Ci wàllu googee, waaye bi yoon pàcc wér gum yaram lay doon ak Fédération des syndicats de la santé, F2S. Nee nañu 2 fan ak 3 ci weeru janvier wi ñu dëgmal dañuy dem grève. Dañuy dem grève ndax lan? Ndax ñu ngi sàkku ay mbir ci nguur gi. Boobaak léegi ñu ngi leen di tànkamlu wala boog saafara sanca doon séentu amuñu ko, donte nag ministère de la Santé teg na ci ay jéego, wone ne fas yéene cee soobu bu baax a baax. Waaye li ci des mi ngi desee ci ministère des Finances ak yeneen services yi nga xam ne ñoo war a lijjanti seen i mbir. Lay F2S nag di sàkku mooy ay indemnité de logement ñu jox ko mbooleem ñu nekk kër docteur, waaye indemnité de risque, ndax du médecin bi faj malade bi kese moom la ñu mën a wàll. Dem na ba ci vigile bi nga xam ne moo nekk ci buntu bi wala brancardier bi nga xam ne mooy wàccee malade yi bu ñu dikkee hôpital ci seeni ay woto. Yemu fa, F2S ne nañu fexe tamit ba contrat yu bëri yi nekk ci biir secteur santé bi lépp ñu def ko ay recrutement ci biir fonction publique bi. Looloo tax ñoom waa F2S amoon yéene dox doxu ñaxtu démb ci mbeddu Ndakaaru yi, waaye yëf yi mujjewul sotti ndax préfet moo leen ko gàntal. Ñu déglu ci leeralu Cheikh Seck mi nga xam ne moo yor kàddu Fédération des syndicats de la santé ci ay leeral.
Santé, boo duggee ci biir ñi fay liggéey, mënoo xam kenn ku nekk parce que ñëpp blouse blanche lañuy sol. Doo xam kii contractuel la, doo xam kii fonctionnaire la. Ñaareel bi, ñu gis ni am na ñoo bokkandoo ci école de formation yi ñuy génnee en santé, ñoo bokk faculté yi ñuy génnee en matière de santé. Donc mënuñu concevoir nga ni fonctionnaire bi dama koy jox indemnité de logement, du ma jox keneen ki. Wala nga ñëw tey jii nga ni brancardier bi, bu dee risque bi la, dama koy jox ka nga xam ne mooy kawe, nga xam ne kooku balaa muy jot malade bi dina fekk malade bi préparé nañ ko ba pare. Yow ka nga xam ne moo gën a jël risque, nga ne doo ko jox indemnité de risque. Indemnité de logement droit constitutionnel la. Donc mënuñu.
Toog ñu am indemnité de logement, ñëpp war ko am, dañu yow ñii laa jox. Ñaareel bi jëm na ci problème mu personnel santé. Gis nañ ni doyul, mais li gën a garaaw mooy 44 000 agents la ñuy liggéey ci structure sanitaire, muy personnel communautaire yi, ñi nga xam ni ay ASC la, muy infirmier yeeg sage-femme yi nekk ci structure yi. Ñu ci bëri tey ci ay contractuel lañ leen di def. Nañu recruter des agents au niveau de la fonction publique, ñu bàyyi contractualisation boobu ñuy def, nañ ko arrêté.
Contractualisation bi ci biir secteur de la santé, Mamadou Fofana, xëy na lu war a mën a ne la, waaye nag indemnité de logement pour agent yëpp ci santé bi dina jafe de.
Ay revendication la yoo xam ne yu légitime. Fii laa toog ma ne Marie Khémesse ak ñamu àndal, li ñu bëgg a def li teguwul fenn. Parce que aussi ay nit tamit il faut ñu yéenante. Munoo ne ñii de ñoo ëpp diplôme wala ñii de ñoom ñooy punkal yi, ñoom ñoo war a am, le bas peuple léegi débrouillez-vous. Loolu moom mooy lan? Secteur santé maillon yëpp important. Ñëpp nag, lu ko jëlee vigile ba ci ki nga xam ne moom mooy médecin ba, spécialiste bi. Mais il faudrait que quand même nit ñi ñu di leen jàppale. Yow, indemnité de logement, mais munoo ne aide infirmière, sage-femme ba, kii ba nan la tuddati, ki nekk ci di jàppale nit ñi ci salle bi di. Mais ñëpp dañ leen a war a dimbali, jox leen loolu noonu. Parce que loolu moom mooy dëgg. Santé nekkul mbir moo xam te ne nii dañ koo war a ne way ñii ñoo yelloo lii, ñee ñoo. Justement, on en parlait hier. Parce que bu fekkee ne dañoo nekk ci way ñii de ñoom ñoo war a am lii, ñii duñu am lële, mais su boobaa problème rek lay indi. Et tey jii nii loolu moo tax ñoom gis nga leen waa F2S ak ñeneen ak ñeneen ñi ngi kaas ne dañoo war a am indemnité de logement. Et puis loo xam ne xaalis bi mi ngi fi, pourquoi duñ leen dimbale di leen ko jox? Indemnité de logement ay 75 000, ay 100 000, ñëpp xam nañ ne indemnité de logement buñ la ko joxee da nga ciy dolli sa xaalis pour mën a dëkk. Parce que appartement yi jaratul 75 000, jaratul 100 000 francs. Kon kay kooku boo ko mënee dimbali pour au moins bu ñëwee liggéey si, mu mën a liggéey si ak xel mu dal, def liggéeyam na mu waree, parce que xalaatul ne moom kat bu fayee ko ma nga war a fay këram, bu xalaatul ne kat bu fayee ko ma nga war a joxe dépense boo xam te nii, wala ma nga xëy bàyyiwul dépense këram, wala ma nga xëy bailleuram mi ngi koy tong-tongal parce que da ko amal ay weer yoo xam ne fayu ko. Mais kooku nan la mën a ñëwee def liggéey boo xam ne bu war la? Kon donc war nañu yéenante dimbali leen ci lu jëm ci li nga xam ne moom mooy jëm ci wàllum indemnité de logement ñu jox leen. Beneen bi mooy recrutement bi. Pourquoi ay contractuels à n'en plus finir? Bu fekkoon ne sax dañoo ne santé kat lépp matale nañ ko, bu doon cartographie sanitaire matale nañ ko, bu doon personnel bi matale nañ ko, mais yéen da ngeen am déficit, pourquoi ñooñu doo leen jël? C'est vrai que boo jugee contractuel xaj na nekk fonction publique, am na ay avantages yu ñuy àndal ak yooyu, mais santé da ko jar. Dañoo war a gën a kàttanal santé bi, gën ko may doole ci ay spécialistes, ñu gën leen a jàppale ñuy mën a def spécialisation. Ñi nga xam ne ay docteur nañ di liggéey fi nga xam ne moom mooy à l'extérieur de kii, plutôt à l'intérieur du pays, mu mën a am une discrimination boo xam ne yow médecin bi de affecté nañ la fële ca Tomboronkoto, nga dem foofu noonu, au moins ñu ne la kat lii de moo doon sa salaire, lii nga amoon comme avantage bi nga nekkee Dakar, mais jàppal ne lii ñun ñoo la ko ci tegal, parce que da nga bàyyi Dakar gi nga xam ne mënoon nga fi am yeneen avantage pour dem fi nga xam ne c'est les coins les plus reculés. Bon, si wàllum équité territoriale yooyu, pour ces besoins là moo tax ñu koy def. Parce que ki nekk Dakar wala mën a jot spécialiste ba kan nekk fële ca Tomboronkoto aussi, kooku tamit noonu la yelloowee pour mun a jot spécialiste. Et ça, c'est des politiques yoo xam te ne nii ñun suñuy dirigeants yi ñoo ci war a góorgóor de telle sorte que quand même la santé duñ ci mën a am yenn récrimination yi.
Tout à fait. Ministère de la Santé et de l'Action sociale mi war a lijjanti lenn ci jàmbatu waa Fédération des syndicats de la santé, démb dafa woote ab ndaje ngir ñu xool nan la ñuy def ci biir askan wi ba ñu gën a mën a xeex feebar yi nga xam ne dañ leen a tuddee maladie non transmissible, maladie yi nga xam ne daanaka doo ko wàll nit, xëy na mën na dab nit ci àddinaam. Lépp nag dëxëñu ci ab colloque goo xam ne dañ ko organiser fii ci Ndakaaru ngir xool pexe yi ak jumtukaay yi ñu war a mën a xeexe lii yëpp. Lépp nag bokk ci ab enquête boo xam ne dafa dëxëñu ca ba ñu defoon ca atum 2015. Ñu fas yéene làbbaliwaat enquête boobee, defaat ko fépp ci biir Sénégal ngir gën a xam tolluwaayu feebar bi, taxawaay bi nga xam ne moom la ci nit ñi am, ak nan la kilifa yi nga xam ne ñoom la ñu dénk wàllu wérgum yaram war a mën a taxawee. Leeralu docteur Ndeye Maguette Dieng ak Ndeye Khady Thiam Tall ak Mohamed Diaw.
Li gën a am solo mooy prévention, parce que li ñuy wax tout le temps, fagaru moo gën faju. Et que li ñu xam mooy que ne feebaru dëkkaale yi, li ci ëpp ay comportement moo koy indi.
Et que il faudrait que ñu appliquer kii aussi prévention bi, surtout que ne ñun dañu nekk ci dëkk boo xamante ni amuñu moyen yu dëgër. Donc lu ñuy mën mooy fexe ba nga xamante ne nit ñi feebar bi du leen dal. Et puis nga fexe aussi noo defee ñi nga xamante ne ñi ngi feebar, comme niñ ko waxee ci discours yi, il y a beaucoup d'efforts qui sont en train d'être faits pour mën leen permettre ñu faju, bañ a atteindre yenn extrémités yi, comme yenn complications yi ñu wax sànq, comme ay amputation pour diabète beeg yooyu.
Fofana mooy ITE di Commission nationale de l'initiative pour la transparence dans les industries extractives, maanaam kuréel gi nga xam ne moom mooy lijjanti liy jóge niki alal wala xaalis ci société minière yi ak yeneen yu ni mel, lan lay def ci gafakay nguur gi ak tamit ci askan wi. Atum 2022 nag, rapport bi siiwal nañ ko, mooy fukkeelu rapport boo xam ne wone na ne Sénégal léegi am na habitude, soobu na ci at mu ne rapport yi di génn ca jamono ja nga xam ne ca la war a génne. Lépp ci leeralu Abdoul Aziz Sow Dabakh ak El Hadj Diène.
Lu ëpp 275 ci ay milliards, lii mooy koppar bu secteur extractif bi jur ci atum 2022. Lu ci ëpp ñu dugal ko ci gafak réew mi, tollook lu ëpp 142 ci ay milliards.
Ñu ngi ci 275 milliards de francs CFA yoo xam ni 2022 am na fii ci Sénégal xaalis boo xam ne dem na ministère des Finances, jóge ci entreprise yi. Li si ëpp nag dafa dem ci budget wu Sénégal.
Lu jëm ci wàllub xëy mi, secteur extractif bile, 100 boo jël ci lu yées benn lay dugal loxoom, muy lu néew lool. Njiital seen ITIE di ci indi leeral.
Ñëpp nag mënuñu dem liggéeyi foofu, waaye incha Allah ay école yu bare ngi am tey pour ñu am ay xale yoo xam ne dañoo xarañ ci loolu, nga xam ne suñuy recruter du ne ah amuñu ku ñu recruter fii Sénégal.
Koppar bu bëri bi secteur bi di jur war na amay jeexital ci dundunu askan wi, buñ sukkandikoo ci ñenn ci ñu def ci rapport bile.
Am na xaalis boo xam ne entreprise yi seen bopp ñoom ñooy joxe xaalis boobu. Xalaat nañ ne war nañ koy yóbbu ci loo xam ni day bokk ci développement local bi, waaye doo joxe xaalis pour nii rek.
Boobule rapport xam la ni ci service yi soxal secteur extractif bile, lu ci ëpp entreprise étrangère yi ñoo koy joote.
Mamadou Fofana, 275 milliards, 275 yu industrie extractive bi génne, li ci ëpp dégg nañu soxna si Awa Marie Coll Seck ne mi ngi dem ci budget bu Sénégal.
Bon, xam na ne on dira pas que c'est pas bien. D'abord, xaj na am initiative bi am na solo. Mais moi je trouve encore mieux. D'abord, la Constitution moo ne les ressources naturelles appartiennent au peuple, à son article 25. Donc loolu la muy wund rek mooy d'abord il faut de la transparence, parce que mbir yi il faut mu leer ci bépp Sénégalais. Tey boo yeewoon ne ko phosphate ba ñuy utiliser fële ca ICS de 15% yi fa Sénégal am, lii nañ koy doxalee. Fële ca Kédougou ñuy exploiter or bi, entreprise tel moom moo fa nekk. Bu ñu exploiter or bi ba pare, lii la ci Sénégal am. Buñ ko jëlee, lii nañ koy def. Mu leer nañ, amu ci lu ñuy nëbb, parce que loo xam ne ñëpp a ko bokk, na ñëpp nekk au même niveau d'information. Bu ko defee dina tax ay woy scandale am na parce que ña nga doon exploiter fële di ñu ko nëbb, le xaalis bi di jóge fële def na loolu dootul amati. Parce que il y a de la transparence. Et loolu da lay dimbali ci lu jëm ci bonne gouvernance. Au moins ki nga xam ne moom moo nekk position wala bénéficier wu d'un décret présidentiel, toog foofu noonu pour war mën a am tous les pouvoirs pour mën a jël yenn dogal yi, au moins dina xalaat ne lii de dañ ma ciy topp, dañ ma ciy bàyyi xel. Kon donc loo xam ne man ak ñëpp a ko bokk, mënatuma ci def loo xam te ne nii daf may neex. Loolu c'est des actes yoo xam te ne nii yu jëm ci wàllum rupture la. Beneen bi moo di ne jël wàllum exemple or bi, mais li xew fële ca Rwanda, loolu war nañu mën a aussi pousser la réflexion au Sénégal. Pourquoi ay entreprises étrangères ñoo war di xel di exploiter or bi?
Pourquoi Sénégal mënul créer société boppam boo xam te ne nii mooy exploiter or bi, di ko jaay sénégalais ci njëg moo xam te ne nii gu yomb lay doon, mais également di ko exporter, di ko dem di ko jaay, bénéfice bi di ñëw di dugg suñu gafaga?
Mënu ko exploiter boppam?
Mais loolu dafa war a nekk, parce que waruñu jël lépp aussi ñu concentrer ko entre les mains des étrangers. Beneen bi moom mooy li nga xam te ne nii kat mooy ces localités yu nekk aux alentours. Mais dëkk yi nga xam ne ñoo gën a jege ces richesses là, ñoom ñoo gën a nekk ci ay difficultés. Loolu war mun a am. Ñaata entreprise ñoo fi respecté ki responsabilité sociétale des entreprises? Lu da nga leen di compter ñoo xam te ne nii kat tey mën nga ne ña nga nekk ci bërëb di fa exploiter suñu alal, te ña dëkkee ca wet ga sax daanaka ñoom ñoo ca gën a sonn, amul dara loo xam ne dañ ko ciy profité, du emploi, du dara. Au contraire, écosystème bi sax ci boppam nañ lay yàqal. Kon donc loolu ay acte la yoo xam ne dañ ko war a teg, surtout ci li nga xam ne mooy jëm ko si suñuy autorité, pour li entreprise yi njombal gën leen yombalal yenn yi, exonération aussi à n'en plus finir mënul di continuer. Il faudrait que ñu replier ci suñu bopp, jéem a jël secteur privé national bi, boole leen ci mbir yi. Xool un Babacar Ngom, un Bougane Gueye Dany, Abdoulaye Sylla, ils sont nombreux.
Soutenir leen.
Ne leen kat kaa leen ñu taxawal cimenterie. Sa waay lan nga am indil, kii lan la am indil, kii lan la am, état bi lii mooy.
Ñu boole.
Mais buñ ko boolee kon sa waay dina tax sax compétition bu amee, concurrence am, mais njëgu ciment bi dina wàcc. Léegi nag bu ñu ko defee ci secteur bu ne, mais sinon di nga gis ne sénégalais dinañ ci gën a mën a gis seen bopp, parce que je crois bien que ne xanaa ñooñu nag ils auront le patriotisme en bandoulière.
Wax dëgg yàlla. Wax dëgg yàlla.
Kenn du leen gën a bëgg seen dëkk.
Mais jërëjëf Mamadou Fofana, ma yewwi la.
Jërëjëf kon.
Ma bàyyi la ak waa Tës, la grande équipe de Tës.
Waaw, incha ba bàyyi laa.
Tey moom xam naa am ngeen kaa. Am ngeen kaa. Ndeysaan, yàlla baax na, ñu yendu jàpp Mamadou Fofana.
Jërëjëf.
Ñu ko wéy ci wàllu xibaar yi. Badara Mama Yacine, xamoon ngeen ko, nekkoon na maire ca Tëngéej, nekkoon tam arbitre international. Badara Mama Yacine wuy ji borom, waaye waa Tëngéej fàttewuñ ko benn yoon, ndax conseil municipal bu Rufisque Nord jël na dogal ne nañu ko tuddee école Amitié Rufisque Nantes ba nekk ca quartier Fass ci Pikine, ci Rufisque Nord. Loolee ñu defoon ko délibération ci fan wi njëkk ci weeru sattumbar atum 2000, weeru mai atum 2021. Président de la République tam dëggal ko ci ab décret boo xam ne signé nañ ko ci fan wi njëkk ci weeru septembre atum 2022. Badara Mama Yacine yemu ca, ndax place publique bi nekk ca quartier Fass nga xam ne fa la juddoo, moom tam la ñu ko tuddee, muy lu notable ya, askan wa ak mboolem kilifa ya rafetlu lépp. Dëxuñu ci kàddu Cheikh Talibouya Ndiaye, bokk ci conseil de quartier bu Fass, ay kàddoom ak Cheikh Ahmed Tidiane Seck ak Mansour Ndiaye.
Donc ci noonu la maire bi délibéré tuddee bayal bi Badara Mamaye Sène. Ah, bi dossier bi tamit àggee ci njiitum réew mi, moom it mu jël xaatim tuddee école bi Badara Mamaye Sène. Ah, li ko waral nag mooy nekk na mu rafet yi nga xam ne moom la nekkoon ak ñun ñi nga xam ne ñoo ay dëkkandoom, bokk ak moom quartier bi, bokk ak moom dëkk bi. Ñu jàpp ci moom, gis ne moom nit ku baax la woon, nit ku yéwén la woon, nitu jàmm la woon, nitu tabe la. Liggéey na ci école bi lu bëree bëree bëri bëri, yàqu-yàqu yu bëri moom moo ko daan réparé, dugal daanaka lépp sax moo ko daan yenu. Loolu yëpp nag moo tax ñu sàkk woon ci ñu yore ndogal ci dëkk bi ñu tudde ko école bi ak bayal bi. Ñu ànd ci nag ak ñun bu baax a baax.
Tàggat yaram ak finalu basket bi nga xam ne moom lañ doon organiser école yi nekk fii ci Ndakaaru, académie bu Ndakaar doon ko organiser, lépp nag ngir sport mën a am solo, ab solo gi mu am yëpp ci biir njàng meek njàngale mi. Loolee amoon ci stadium Marius Ndiaye fii ci Ndakaaru, ci teewaayu Pape Manta Mboup ak Mamadou Ndoye.
Yile finalu basket moom nag moo lancé activité sport ci inspection d'académie bu Dakar. IA bu Dakar mbébétam nag mooy relancer bu baax a baax lépp lu jëm ci wàllum activité sportive ci l'école yi. Yooyu la activité sportive bokk na ci nag yaruk ndongo yi.
Mooy fair play bi, tolérance bi, le respect mutuel, le respect de l'autre, ak dialogue bu muy xale yi di def constructif. Buñ ko defee rek dinañ jox ay xale yoo xam ne dina nekk ay xale yu nekk yu am ay valeur si Afrique et dans le monde.
Le sport à l'école mu nekk benn réalité bu ñu sukkandikoo ci proviseur bu lycée sergent Malamine Camara, nekk marraine ci yile final.
Sport scolaire actuellement tey dafa dundaat. Xam nga mooy IASU bu njëkk ba. IASU demoon na ba am ay difficultés, mais actuellement avec les associations sportives, le sport scolaire est aujourd'hui une réalité.
École Sénégalaise bi nag yàgg génne ay champion ci discipline bu nekk, ba tax na faw nag nguur gi gën cee dugal loxoom. Bu ñu sukkandikoo kon di kàddu Pape Kory Faye, nekk président bu mouvement Réaction.
Scolaire bi day tax xale yi gën a mën a jàng, mais aussi dina si am ñoo xam ne dañu exprimer ay talent yoo xamante ne ku ne xam na ne du jàng rek la mën a tekkee. L'État devrait gagnerait à investir beaucoup d'argent dans le sport scolaire.
Finale basket yi ñu amal ko ci teewaay public bu bëri. Boobu le public sax jot na nag fekkee ay chorégraphie gymnastique yu mucc ayib.
Anta Mboup ca stade Diom Iba Mar wala bokk Marius Ndiaye teewoon na ci préfet bu Grand Dakar, moom Aboubacar Sadikh Diallo, di fàttali ne li académie bu Ndakaaru def ci wàllu tàggat yaram, rawatina basket bi mu doon organiser ay finalam, lu am solo la. Fàttali tam ci diggante bi ne ministère des sports ak ministère de l'éducation nationale déggoon nañu ci ab convention, ci ab partenariat bu jëm ci Jeux olympiques de la jeunesse yi Dakar war a dalal ci atum 2026. Kon gars yi góorgóorlu ci sport bi ci biir école yi. Leneen lu soxal wàllu tàggat yaram ak Coupe d'Afrique des Nations de football, xam ngeen ne Sénégal war na dem Côte d'Ivoire lu yàggatul dara ngir défendre titre bi mu gagné woon 6 fan ci weeru février atum 2022, muy première Coupe d'Afrique bu équipe bu mag bi ci wàllu football. Te final boobee ñu bëri ñu ngi koy fàttaliku ak commentaire yi nga xam ne moom la gars yi doon def ci télé bi. Kenn ràññeeku ci di Liliane Gatouns bu Canal Plus. Ci jamono ji mi ngi fii ci Ndakaaru. Soxna Sadio Abibouka ak Baba Diaw dajeek moom fii ci Ndakaaru. Moom nag nee na bés bi mu doon reporté finalu Sénégal boobee du ko mos a fàtte ci àddinaam. Ñu déglu.
Ci ndoxteel gi, Liliane daal dinañuy defalaat commentaire bi nga xamante ne sénégalais bu nekk dawloo na yaramam.
Sadio Mané, malheureux tout à l'heure dans l'exercice face à Mohamed Abou Gamal, la prise d'élan, Sadio Mané, il l'a fait!
Boobaak léegi nag, commentaire bi dafa mujjee nekk ab challenge ci réseaux sociaux yi, ñi daal di koy def seen sonnerie téléphone. Te moo ne Liliane mi ngi ñuy xamal ne loolee de préparé wu ko.
C'est le direct, c'est ça les journalistes sportifs.
Loolu mënuñ ko préparé, émotion bi moo ñuy jàpp, direct la. Waaye itam loolu mooy rôle journaliste sportif. Ba noppi xamoon naa ne bis bu am importance la ci jeunesse bu Sénégal. Habib Beye daf ma doon envoyé message rek naan ma il faut que nga xumbal, il faut que nga xumbal. Ba pare dama amoon yéene ñoom Sadio Mané jël coupe bi.
Forcément, bah, ça s'est senti. J'ai été un peu emporté moi aussi par les émotions.
Liliane Gatoun di waajal juróom-ñeenteelu kànnam ci noone muy def ab jàngat ci poule Sénégal bi nga xamante ne jàpp na ne dafa métti lool.
Une poule où le Sénégal n'aura pas le droit de se relâcher, n'aura pas le droit de débuter difficilement comme ça avait été le cas au Cameroun.
Sénégal amul droit def erreur ci phase de poule bi. Ndoxteelam warul métti comme na mu méttee woon ca Cameroun, ndax bu yoon moom bu ko defee du baax ci ñoom.
Sadio Abibouka, ñu lay gërëm di la sant. Lii moo jeexal pàcc bu mujj bu njëkk ci xibaar yi. Li ci mujj nag moom moo di li gën a fës ci ëttu yéenekaay yi, ñu ànd ceeg sox.